Asalaamaaleykum, ana ngeen? Welcome to another brand new season of the Yaa Fi Toj.
One, Yaa fi toj.
Yaa fi toj.
Gambia, kii moo fi toj, tojaat fi, kenn du fi toj, moom rek toj rek, toj kese, xanaa rek jeex na.
Season 2 lañu wax. It's your girl Tida DK Badji. Dara du fi yomba, ñun ñëpp xam nañ nuñ ko de defee fii si programme Yaa Fi Toj. Yaa Fi Toj bi nag bii yoon nar naa saf de, ndax dinañ am ay politiciens, ay artistes, designer.
So I'm a guitar player. Te ci guitar bi laay composé samay songs lu ci ëpp. Sometimes ma composé yenn ci piano bi. So anytime bu may perform sur scène, damay play ak sama guitare.
Képp ki nga xam ne yaa ngi si biir dëkk bi, nga am fi nga toj wala di liggéey lu rafet, di liggéey lu nice, mun nga ñu contact.
Yaa fi toj.
Yaa fi toj.
Yaa fi toj. Yaa fi toj.
Comme fu ma jógee rek laay dellu si. Gambia ñu ñor. Whatever we have, Gambia lañ ko dee indi.
Follow suñ Facebook bi, Instagram, YouTube, fépp lañ nekk. Fépp fi nga xam ne nit mun na faa gis nit rek, ñu ngi fa. Nga ñëw toog jàkkaarloog man, jàkkaarloog askan bi ñëpp, nga wax ñu fi nga toj. Xanaa du loolu neex na? Yëpp fii la moo fu ne saa su nekk, comme nuñ ko dee defee rek, time bi 8 p.m. fii si Voice Out Digital.
Yaa Fi Toj Season 2 on Voice Out Digital, your hottest of the hottest TV show in the Gambia. Yaa Fi Toj, ngeen si àndandoog seen xarit, seen soppe Tida Badji. Yaa Fi Toj every Saturday ci Voice Out Digital. Yaa Fi Toj, programme bi dab seen bànneex, ngeen si àndandoog seen star Tida Badji. Yaa Fi Toj, yow mii yaa fi toj. Proud sponsor by Arms Couture, Biddew Couture, The View Apartments, Tea Trading, Pericles, APS International, your number one choice for international money transfer to Africa. Yaa Fi Toj on VOD every Saturday. De ko seetaan yow.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Man la seen xarit, seen doom day Tida DK Badji di Jola Model. Comme nuñ ko dee defee rek si programme Yaa Fi Toj bi saa su nekk, wax naa leen ne Yaa Fi Toj bi di soobu ndaw, ndax ku nekk xëj na si, muy politicien, muy artiste, yow miy toog di jaay si marché bi, képp ki nga xam ne am nga foo toj rek, contact ñu wala nga follow ñu suñ Facebook bi, nga wax ñu fi nga toj, nga ñëw jàkkaarloog ñun. Xanaa du loolu neex na? Di nuyu képp ki nga xam ne yaa ngi toog time bi di seetaan programme Yaa Fi Toj bi. Di ñaanal tamit képp ki nga xam ne Yàlla teg na la feebar, yal na la Yàlla ekkati fi nga tëdda. Di ñaanal ñëpp daal, bàyyuma kenn, bàyyuma kenn. Tey nag suma gan bi, ma am gani ndaanaan, gan boo xam ne wax rek lay def, wax rek lay def, di Modou Diop, ñëpp xamee ko si Modou Lo. Modou Lo mu nekk ndaw boo xam ne mu ngi ñafe di daan dooleem. Tay yi mu ngi bokk si VOD, waaye ba tey rek xam naa ne commencé na programme bu ees boo xam ne Ree ba Tas la. Programme bi daal, ku ko seetaan di nga ree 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 ba bëgg a dee, ree ba tas la. Waaye ba tey rek ma bàyyi Modou mu nuyoo askan bi, mu wax nit ñi mooy kan si lu ndaw rek, ñu dem si léegi.
Amaan mbégte ak kontante, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, rawatina ñi nga xam ne jamono ji ñoom ñoo bàyyi xel seen programme Yaa Fi Toj. Di am mbégte ak kontante pour jàkkaarloog yow, am ak yow programme, ndax wax dëgg Yàlla dama koy follow bu baax a baax. Programme bu am important la, programme boo xamante ni day eete. Kon dañuy am mbégte ak kontante tey boo ñu dalalee fi ngir ñu war a wax li nga xam ne jamono ji moom mooy toj ci àdduna, rawatina nag suñ topic bi nga xam ne moom la ñu war a waxtaanee ni ki tey fii ci seen programme Yaa Fi Toj ci VOD.
Waaw, kooku mooy Modou. Nu ma leen ko waxee rek, Modou wax rek lay def, lekkut naanut, wax rek lay def. Waaye ba tey rek programme Yaa Fi Toj bi, comme nu ma leen ko waxee rek, ñu ngi fi di jàngale, di aider, di wax ñëpp nu ñu war a def, nu ñu war a bàyyi. Modou, tey nag moo waral ñu ñëw si topic yi nga xam ne am na ñetti topic yu ñu war a dem tey, yoo xam ne yu interesting nañ. Toog leen, téye seen kaas yi kafe, ngeen toog seetaan, enjoy ko. Fii neex toj fi. Ba tey rek Modou, balaa ñu lii, dinañ wax gaay ne tey waxtaan bi dinañ waxtaan about marriage, mooy sëy. Jamono bu nekk nii gis nañ ne sëy nekk na li nga xam ne lu doy waar la. Tey am na ñu si bugg a duga, am na ñi nga xam ne bugg nañu génn, am na ñoo xam ne sax xamuñ lu ñuy def ba duga. Waaye ba tey rek moo waral, ndaxte VOD ñëpp a koy seetaan, ñu ne ñu def ko topic, ñu waxtaanal si, aider xale yi, aider ñi nga xam ne ñu ngi seetaan ba ñu war si duga bañ a réccu wala dara. Tey nag Modou, jamono bu nekk ni gis nañ ne sëy yu bëree ngee tas. Boo waxee rek ñu ne si jigéen yi la, nangu ñoo sëy. Ku wax rek ñu ne si jigéen yi la, nangu ñoo sëy. Waaye bu gëstoo ba gëstuwaat rek, ñii de si góor yi la, ñoo mënut a téye jigéen. Yow naka nga si gisee?
Waaw, am mbégte ak kontaante pour ñu war a yaatal tey si topic boo laal, muy li nga xam ne moom mooy wàllum sëy. Ndax ku ne xam na ne jamono jii ni kuy jullit, ku dul jullit, ku nekk war ngaa mën a am benn avenir boo xamante ni bëgg nga si sa carrière ñu ne kii Takk na soxna ba am si ay njaboot, te ku si nekk ñaan nga Yàlla sa njaboot barke. Waaye dama foog ne tey sëy yi niñ koy sànjaafoo moo tax yenn sëy yi tas ko jafe. Waaye yenn sëy yi tamit dafa am noo ci war a mën a duggee bu fekkente ni bëgg ngay dugg si sëy ngir am ci mucc. Tey da ngay dund ak nit before Yàlla di daganal seen diggante, ndax diggante moom bu ko Yàlla tuddul du antu. Ngay dund ak nit, dund bi neex lool. Xam nga tey booy yi ku si nekk day da ngay am sa benn weccet bu ndaw, boo amee jigéen booy sago, bëgg nga tey mu xam ne yaay ndaanaan bi. Tey ngeen di dund ci loolu muy neex ba bés ñëw, amaana dugg nga ci loo xamante ni tey pour nga génne si problème la, di nga dugg si sëy, doo ko seet. Fekk tey mais bi sax Yàlla tuddul ne kii mooy ki nga war a takk. Kon moo tax booy bàyyi xel mag ñi dañ daan seet sëy. Tey dafa am ñoo xamante ne gannaaw ba nu Yàlla sàkkee dañ leen fi, Yàlla daf leen fi teg am lum def si ñoom. Tey day baax boo waree dugg si ñoom tey ngay seet ki Yàlla may dara nga dem ne ko seetal ma suma digganteeg moom, ndax sëy bi war na mën a antu, wala sëy bi war na am mucc. Tey bu fekkente ni wax na la nga jàpp ne kii kat lim la wax moom mooy lam, mën naa am boo si duggee tey doo si gis yenn réccu tey. Xale jigéen ñi tamit benn problème dañ koy am. Mooy ne maag Tida ñooy ànd tey. Sëy na, war naa mën a sëy. Tey dëgg la, sëyi Tida bu mu la dugal ci loo xamante ni tey ëllëg àddina fi da nga koy réccu. Understand nga? Tey di nga gis ne am nga far boo xamante ni tey mënulu la dara, ndax Olof Njaay moo ko wax, garab bu la sutul du la may ker.
Dëgg.
Dëgg la, jigéen ñi waruñuy dugg sëy ngir alal, mais tamit góor ñi day baax.
Takka tamit.
Waaw, te wóor na leen ne Exactly.
duñ ko mën a amee.
Tey day baax boo war a mën a dund ak jigéen, mu wóor na leen tey da nga ko dëkkoo, dëkkal ko.
Waaye luy loolu, Modou? Da nga ko dëkkoo, dëkkal ko.
Dëkkoo bi mooy lépp lu la war sa digganteeg moom, li nga xamante ni xale bu jigéen bi da koy soxla muy boppam, mënoo ko ko manquil.
Dëgg.
Fu mu la soxla war nga koo mën a seq ak moom. Beneen bi, dëkkal bi mooy tey boo takkee sa jabar indi ko, mu wóor la ne tey bu événement jotee lu mel ni Tabaski, sañ nga génne xaalis bu ndaw jox ko ko ngir mu lan, mu dem jënd yére ngir sol ko comme ay moromam. Sañ nga tey lépp loo xamante ni soxla na ko, tey mu wóor leen sa digganteeg moom lii waru gar la, da nga koy def. Mais tey da lay wóor ne da ngay am jigéen ñoo xam ne dañuy dund ak seen jëkkër yi, dund si coono lool, mais danañ ko mën a maîtriser, mën ko muñ. Loolu lu koy waral mooy da nga ñëw sëy ngir Yàlla tax, ngir am ci doom yi barke. Mais dafa am jigéen yoo xam ne amuñ patience boobu, mënuñ ko muñ.
Dëgg la, Modou, waaye jigéen yi tamit suñ ko waxee rek, tey farlewuma jigéen yi nag, dee ko ma fi tey pour farle jigéen yi wala pour farle góor yi, ñëpp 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 lay dóor daala tey. Yaa ngi wax kaddu bu am solo ne balaa ngaa dugga si sëy nga dem seet ñi nga xam ne Yàlla may na leen lu ndaw, nga dem seetlu. Waaye ñu bëri tamit dañ dee gis de, mun naa am tey ma dem si, tey ma ne xaaral ma dem si Serigne Modou, dem mu seetal ma, ne ma, "Ah, Tida, yow sëy bi nga war a dugga baaxut, wala doo si am lu la neex." Xam nga loolu mun na maa discourage loo. So moo taxit ñu bëri tamit dañ dee ragal a dem seetlu, ndax tamit dafa nekk tamit si islam li nga xam ne da nga ko war a def.
Non, du by force da nga ko war a def. Amaana tey yaa ngee dem si sëriñ sax mu seetal la, gis ne sëy bi baax na, mun nga am mucc, nga dugg si, Yàlla def du yàgg.
Dëgg.
Mais tamit baax na pour ñu seet ko, ndax tey da nga gis ne léegoo léeg nga gis xale bu ay woy juróom jur, mu dem ba jot am jabar, tàggu sa papa ne ko damay takki jabar, mi ne la xaaral ma defal la nangam. Yow nag loo gis lu dul ki ma doon dundal bëgg naa ko te bëgg ma mu raw ma. Di nga yàkkamte ba takk ko. Ëllëg tuuxi duna bu la si fekk, baal xel ne Olof Njaay wax na ne waxi mag dina guddee àll waaye du fa fanaan.
Waaye du fa fanaan.
Exactly. Mais benn problème bu ëpp si lu may gis mooy jigéen ñi.
Lu tax jigéen ñi, Modou?
Toppandoor dana bari trop. Mooy li ma wax, sa xarit sëy nga ne di nga dugg si sëy. Tey di nga gis ne xale bu jigéen bi dina nekk xale bu góor bi bañalul ko dara. Nga gis ne tey war naa takk jabar, Yàlla def na ne kóllëre tax na mu dugg si yow ngir takk la. Ndax dund bu ngeen doon dund warul la fee mën a bàyyi. Ndax ku fecciwul ren ba déwén mu jig la, dañ la koo jiiñ.
Dëgg.
Loolu Olof a ko wax.
Dëgg.
Tey bu fekkente ni dem nga ba sëy ak nit, lu la war sa digganteeg moom, yow góor gi war nga koo def. Mais jigéen ñi tey jamono jii nii, ku si mel ni Tida, bu fekkente ni fix na ay nails, bëggul jëkkëram xëy sànni ko ay exemple.
Waaw.
Bëggul jëkkëram xëy sànni ko ay jiinam ne ko fóotal ma, bu xoolee def ni du bëgg ci loolu dara, da koy jaral sax mu dem fay benn nit mu ñëw defal ko ko, wala mu teg fa jëkk yére yi ba jëkkëram wàcce gis ko fa. Bu ñëwee wax nga xamal ko ne ko nangam ak nangam moo tax mënumaa fóot. Dama foog ne loolu du excuse. Jëkkër bu la takkee indi la, li war digganteem ak yow mu ngi koy def. Yow it dafa am loo xamante ni seexu kook moom.
Waaw.
Mooy lan? Wàllum yéreem, yére yaayam, xam nga.
Loolu moom by force la. Ay rakam ak i magam moom, kooku bu fekkente ne am na yu jigéen moom mën nañu defal seen bopp. Mais li ko war mooy moom ak yaayam. Jëf leen li war seen digganteeg moom, loolu yëpp si biir sëy la bokk.
Waaw, Modou, doguma la, yal na bu la Yàlla dog. Waaye comme nuñ ko waxee rek, yaa ngi ne jigéen fóot. Xam nga léegi tamit affaire si, dangaa ñëw fekk njëkke si kër bi, fekk goro si kër bi, ay njëkke yu ndaw rek, xam nga rek, nga xëy rek ñu naan la dang ñu war a fóotal. Yow sa mag, su fekkee sa mag wala sa raka moom ma taka, daf ma taka pour ma ñëw sëyal ko. Ne ko ne pour ma sëyal leen, comme lu ma wax sëyal leen, minute ne comme yéen seen bànneex rek laa war a dox. Takka na ma, andi ma, andi wut ma pour ma nekk mbindaan si biir kër bi. So gars yi dañu war a understand ne yow tamit doomi jàmbur nga, da nga jógee fële ñëw fii sëy si. Waaye nekkul ne fóot bu xëy rek ñu ne jabar baa ko war a fóot. Tooga bu xëy rek jabar baa ko war a toog tooga, te ay njëkke yu ndawang si kër gi toog ekkati seen bagane ne waa suñ jabari magang fi, dina tooga, dina fóot, dina bale. Xam nga instant yu nekk nii tamit jigéen ñi tamit toogatu, ñëpp a ngi liggéey. Comme ni ma ko waxee rek, jigéen bëggut a toog bër bu set ne jëkkëram jox ma lii. Mu waral su gaa yaa ngi si marché bi, gaa yaa ngi fu nekk di liggéey. Nga war a xëy nag tooga, balel, toogal njëkke, toogal goro, balel jëkkër, door a dem liggéey tamit nar naa metti de.
Léegi pour Tida, ma laaj la benn affaire, mooy yow sa jëkkër bi nga xamante ni moom moo la takk ci farata ak sunna, bu fekkente ni xëy nga ne doo togg, mu óor ko ne bu wàccee du Non, Dafa am Non, dafa am lu ma bëgg a lii rek.
Non, dinaa tooga. dinaa tooga de. Amaguma jëkkër balaa gaay duñ ñëw. Ok.
Fóot bi du forcé.
Waaw.
Ndax tey xale bu jigéen, léegoo léeg nga nekk ak sa mag ci kër gi, war a mën a defal sa bopp. Nekkul tey da ngay takk jabar, everything ñu jël ko sëf ko ko.
Teg ko ko.
Loolu mënta Loolu man ànduma si.
Loolu laay wax, waaw.
Mais tooga bi moom, bàyyil xel ne ñoom ñi nga xam ne ñu ngi ci kër gi, boo toggul war nañoo mën a rabar seen benn cop, lekkoo ko ñoom i neen. Mais suuraaleel sa jëkkër.
Non, jëkkër bi dina lekka.
Waaw kay, léegi nag moo tax ma ne la bu dee si wàllum togg mi la, yow war na la, yow jabar bi.
Non,
mais bu dee wàllum fóot mi la, war na nga defal ko sa jëkkër, war na nga defal ko sa yaay jëkkër. Ndax tey munoo, nu mu tuddati, doo bëgg ganaar bañ ay cuujam.
Dëgg.
Wax dëgg Yàlla, tey bu fekkente ne xale bu jigéen bi ñëw nga bëgg xale bu góor bi te Yàlla tax, lépp lu neex kilifaam war na la mën a neex, ndax tey wax dëgg Yàlla moom moo war a jural sa jëkkër. Te jëkkër jooju moom nga am yaakaar ngir jural ko doom bu baax ëllëg, yoo xamante ni tey bëgg nga fu waay toll ne kii mooy doomi diw.
Dëgg.
Doom ju baax nag la ñuy toll ne mooy doomi diw. Mais doom bu bonee kenn du ko bëgg a jur.
Loolu dëgg la.
Te loolu si yëpp si sëy bu jaar yoon la ko nit ki mën a amee.
Waaw, léegi Modou, sëy yi ba tey rek gis nañ ne léegi nit buy taka jaral na ko mu jël ay million. Jaral na leen leb sax pour ñu ne ah, xewi diw moo toj. Ah, gis nga xewi diw bi, gis nga lum sanse. Ah, ma gis na tamit yenn saa yi su ma toogee xalaat ne waaw, yow yaa ngi sëy tey def lii yëpp si bési teg xew bi benn fan nga xëy ëllëg yaa sa jëkkër amuleen li ngeen lekka. Te léegi nekk na loo xam ne moom bëri na Gambia bi, daanaka du Gambia bi rek, àdduna bi daanaka ñëpp si loolu la ñu def. Ku nekk dina si bugg a dugal ay millions ñum jot a am wala dem di leb, ndax loolu jar na ko.
Programme bi nu mu tudd du Yaa Fi Toj.
Yaa Fi Toj.
Waaw, ragal naa tey next week sa programme gën a toj tey.
Déedéet kay.
Waaw, ndax anytime rek ku si nekk bëgg nga sa los bi gën a def buzz.
Waaw.
Tey bu fekkente ni gis nga nag dafa am xale góor yoo xamante ni wax dëgg Yàlla ay ndaanaan la, mais nattu la ñuy am ci jigéen. Ba tey tax na bu leen Yàlla boolee ak jigéen bi, dañuy gëm ne bu dul ñoom du keneen.
Du keneen.
Da ngay foog ne sax Tida mi su ma ko bàyyee waratuma mën a am ku mel ni moom. Léegi nag bu fekkente ni gisoo lu dul takk ko, lu mu la defloo si sëy bi da nga koy def.
Di ko def. Non, Modou, am na ñeenay góor yi ñooy bëgg a xew nag de. Am na ñoo xam ne dañ mun defante.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Man tey waxuma la toog ma fi ngir jigéen, toog ma fi ngir góor.
Waaw.
Damay laal topic bi, laal
laal fële, waaw. Dina ma ne.
Léegoo léeg da ngay gis jigéen boo xam ne da ngay xam ne góor bi sa nattu la. Jël ngeen décision pour mariage. Tey gannaaw bëgg na la rek, war nga ko mën a def loolu ne. Wala boog yow sa bopp, yow jigéen bi, wala say mbokki, say mbokk sax dañuy gëm ne lii ngeen wax góor bi su ko deful sëy bi warta mën a am.
Mën a dem.
Understand nga? Tey moom du gëm lu dul lii yëpp war naa ko mën a lijjanti. Même bu fekkente ne after xew bi day ñàkk lu mu lekk sax, du gis loolu, dat dee xew bi rek lay gis.
Waaw.
Xew bi rek lay gis. After nag loolu moom moo lay yóbbu ba nga xamante ni tey after xew bi di nga am yenn tolof tolof ci affaire yi xaalis. Jigéen bu lay teg condition si sëy, bu ngeen demee after sëy bi benn suba teel boo xëy jox ko lum ndekki mu dem kër yaayam.
Waaw, waaw.
Maa la ko wax.
Waaw.
Góor bi tamit, gis nga boo naan naam nang fa ne. Tey bul tiitaru di jaay mën a puugarewu Ba def loo xam ne at the end of the day, exactly.
yaa fi toj Di wax ñi ñi yaa fi toj te tojoo.
Waaw, yaa fi toj, waaw, xam nga rek di lijjanti loo xamante ni mooy loolu. Bëgg nga rek ci àdduna yow sa bés doon histoire. Mu doon loo xam ne history la moo nekk. Ever ba ever dañ koy nettali. Understand nga?
Waaw.
Tey nga bugg a fee def loo xamante ni tey maanaam war naa takka rek, gis naa keneen def ko, kii war naa mën a def lu ko, même bu ma ko amul it dinaa ko lijjanti.
Waaw.
After nag xew bi bor la lay indil, dem nga si kii dóor ko benn 200,000, dem si kii dóor ko. Da ngay gis xew yoo xam ne wallahi damay toog dégg ne borom dugal na si 1 million, ñii toog ne seen borom dégg na si 500,000.
gis nañ fi 10 million bu yàggut.
Understand nga? Tey loolu mu óor la ne yaa ngi koy def ci loo xamante ni gis nga Yàlla diisalut xew.
Dëgga.
Te wallahi bëri na koo xamante ni tey amaana boo rombee sa kër, kër gi si topp buñ añee duñ reer.
Dëgga.
Mënoon nga ko si def tey mu am ci Yàlla. Mais doo ko def de, bëgg nga tey looy def rek na ko nit ñi teg bët pour mu doon loo xam ne dañ koy waxtaanee ci garam place, doon loo xam ne dañ koy waxtaanee ci ay Waaw, ci mooy li ma wax rek.
Fooguloo ne gis leen ma bi tamit moo ñu sonal?
Boor bale jigéen ñi sonal nañu fi, mais lii tamit góor yi ñoo koy teg seen bopp te du jigéen. Bëgg nga def loo xamante ni mooy loolu. Yaay gis koo xamante ni sa waay amul sax lu luyee benn néeg, di kërti kërti ba am benn 50,000, négocier ko am benn moto. Pour lan? Loo xaanjoo. Góor boobu nag bëgg na buy takk jabar ñëpp xam ko.
Dëgg.
Tey lépp loo am danga ko si dugal, bu la jaralee leb sax danga koy def.
Di ko leb.
Kon góor yu bari nañ xam seen intérêt. Góor yu gis nga jamono ji ni man dama foog ne li ma war a puugarewoo moom mooy lii man maa ko def. Lii man maa ko def, mais du man maa fi takk-takk bi.
Maa fi toj.
War a mën a maa fi toj. Su ma takka fi toj. Understand nga? Waaw, doy na waar. Moo tax daal dama foog ne li ëpp si sëy, yenn sëy yi lu koy tas loolu si la bokk. Dugg si loo xamante ni tey ëllëg pour nga am loo dundalee sa njaboot sax day doon problème. Te tey jigéen boobu noonu di la dugal ci takk yooyu noonu, foog naa ne boo xëyee joxoo ko dara, man dama ne amatul patience pour muñal la yow si biir sëy. Te jamono ji nag dafa am benn affaire bu ma gis. Tiida, xale yi sëyatuñ te Yàlla tax. Sëyatuñ te Yàlla tax. Loolu man dama Waaw, Tida.
ko ne sëyatuñ te Yàlla tax. Xale yaa ngi sëy te Yàlla tax, nga ne sëyatuñ te Yàlla tax.
Tida, yaay gis koo xamante ni tey day am, day xëy mu óor ko ne jëkkëram amul lum joxe. Maanaam day fajaru génne benn palaatam ci teg fa benn màdd ak lii nii, lépp lu fa ruuse rek bàyyi xel ne moom lay togg añ. Di ko suturloo moog jëkkëram. Bu njëkk laa la wax de. Jamono ji jigéen man gisatuma loolu.
Am na. Non, Modou, am na, maa bañ. Am na.
Gis nga ko?
Gis naa ko.
Man gisaguma ko.
Suma yaay.
Ok, exactly. Kon am nga si sañ-sañ.
Waaw.
Waaw, moo tax bu dee sax yaa ngi koy def, moo tax ma ne bu njëkk.
Daf ko daan def, nekkatu fi, suma yaay nekkatu fi, waaye daf ko daan def, te xam naa yaay keneen ak keneen ak keneen ñu ko nekk di def.
Waaw, ba nga ne yaay rek nga war a xam ne loolu jamono bu yàgg la. Jos dafa miin loolu ba mu agsi tey si jamono yi nga xam ne ñun tombé na ak suñu génération.
Waaw.
Waaye kooku ba mu koy def du tey.
Waaw.
Te loo jàngul doo ko tari. Amaana tey loolu ba mu koy def long time la, jamono ji ni intérêt bariwul. Jamono
Dëgg la, Modou, loolu dëgg la, waaye tamit tey boo gisee sëy yi intérêt yi yëpp di am, góor bi mooy ñëw di la won ne man mun naa li, mun naa def li, mun naa def li. At the end of the day, waa dëgg la, man doo ma wax ne lii nga def, lii nga mun, lii nga mun a toj, lii nga mun a gaare, lii nga mun a joxe, te mu nekk li nga xam ne nga ñëw nga yaakaar ma xoolee la si, understand nga? Góor yi ñoo dee gomloo jigéen yi ne ñoom nii lañ mel. So obviously foog jigéen yi tamit ñu toppaleen si.
Modou Lo de, bu fekkee am na jigéen bu ko jaral muy wane lu mënul, bés boobu yàlla na bu ko ngoon fekk. Waaye nag pour ma xamal la benn affaire. Déggoo léegi nga gis benn xale mu doon sa nattu. Gëmoo mu óoree ne tey xale bi jigéen bii nii gëmul lu dul koppar.
Waaw.
Yow nag gannaaw yàgg nga koy bëgg, mënoo koy am, foog nga jaay ko ne man am naa koppar.
Waaw.
Pour lan? Am ak moom benn relation. Léegi léegoo léeg nag nga gis ko ko def far saytaane mën ko si. Ba sëy bu mu expectul far am si.
Waaw.
Diggante boobu su la óoree ne tey xale bu jigéen bi intérêt la. Yow xale bu góor bi jaay nga ko loo mënul.
Loo mënul.
Yàlla tudd si loo xamante ni mooy bu ngeen sëyee, bu bëree ba bëri 2 weeks du ko romb.
Waaw, Modou, ba tey rek gis nañ fi sëy yoo xam ne one week, one month mu tas.
Waaw, ñooy jigéen ñi nga xamante ni dañuy bëgg history boo xam ne dañ naan.
Non, du jigéen da de, du si jigéen yéenay, du si jigéen yi.
Waaw, may ma ma ñëw.
Waaw.
Léegoo léegi da nga koy gis si jigéen ñoo xam ne maanaam bëgg nañ rek ñu dégg nañ ay alxeer yi. Lan jaar naa si sëy rek. Après nag da nga gis ne boobu boo si génne yow góor dana la bëgg a takk sax nga ne ko non, doo gëm lu dul caaxaan. Gannaaw jaar nga si rek nañ la bokkal ci lu ñoo lim ci sa dund. Jaar nga si sëy rek, amul problème. Mais léegoo léeg nag nga gis góor boo xam ne dana topp jigéen, li jigéen ji ànda ump ko, muy naxanteeg moom ba gëmal ko ne ko dama lay takk. Kooku nag gëmul lu dul sëy, nga takk ko tey xam ko suba, bàyyi ko gannaaw suba.
Modou, lan moo tax góor bu jigéen tasee rek ñu dëkkal ko fu mu dëkkul?
Waaw.
Si góor la bëri, soo ne doo déggee ne diw tas na rek ñu ne ah, diw tas na.
Yow yaa koy takka ki nga xam ne tas na.
Waaw.
Te mun naa am du si jigéen bi sax, si góor bi la.
Waaw, góor mën na.
Waaye toujours buñ déggee sëy bu tas rek, ñu ne si ñu dëkkal jigéen bi fu mu dëkkul.
Tida, yaa ngi si dëkk bi. Dama bàyyi, dama bëgg nga am loo seetlu. Bu fekkente ni 10 jigéen yu tas nga am, nga xam. Bàyyil xel tey, éedi yëpp dañuy caaxaan.
Déedéet, du ma nangu loolu, Modou.
Moo tax ma
Loolu du ma ko nangu.
Éedi yëpp dañuy caaxaan, maanaam tey gëm luñ lu tas naa rek.
Yow lu la leer ne ñooñu dañuy caaxaan, Modou?
Waaw, xam nga tey gis nga nit, loo ko woon rek lay jàpp.
Dëgg.
Loo ko woon rek lay jàpp. Xam nga maa ngi leen gis tey, macha Allah. Dama gis jigéen yu nekk biir VOD ak ñi ma gis sometime ngay nekk ak ñoom biir Yaa Fi Toj. Ma gis ne gëmuñ lu dul daan seen doole, ñax ak seen famille. Mais tey su fekkente ne dafa am loolu, gis nga Tida, su ma dëkkoon ak yow benn kër, guddi gu jot waxuñ ma ne Tida ngeen liggéey restaurant. Waxuñ ma ne yaa ngi dem mooy loolu.
Waaw.
Programme yoo xamante ni am na important.
Waaw.
Every day nga romb baag, boot sa baag romb ma. Def say defin.
Waaw.
Lu ma jàpp si yow yaa ma ko wan.
Déedéet Modou, xam nga lii laay wax, comme lu ma nekk di wax ak ngi nii rek, da ngeen, most of the time dañ dee dëkkal nit fu mu warta dëkka.
Waaw.
Man amoon na jamono yoo xam ne suma liggéey guddi la.
Waaw, mooy li ma wax de.
Waaw.
Ba tey foo laa waxee de.
Waaw, déedéet, may ma.
Waaw.
Suma liggéey guddi la.
Waaw.
Suñ programme yi bari guddi lañ ko dee def.
Waaw.
Yaa Fi Toj bi, suñ sutee benn fan, duma daan xëy every day dem si office bi. Léegi guddi every day ma jël taxi, fekk ñi si bunti kër bi. Maa ngi solu, su ñu dem programme dañu sanse, mais bi yéen nga sol lu gàtta, lu la neex rek ngay sol. Nga taxi bi jël si la, fekk ñoom gisuñ caméraman, gisuñ dara, nga dugga si taxi bi. Nga dem liggéey. Waaye pour ñoom génn nga pour dem caaxaan, because one, gisuñ la yow nga dem liggéey suba. Secondly, Xamuñ ko, comme ni ma la ko waxee rek, xamuñ.
Waaye xam nañ ne yaa ngi ci media.
Comme yow ni nga, xam nga yaa ngi wax ne soo xëyee yaa ngi, ñu ngi bokk benn kër, nga gis, gisuloo ma maa ngi dem liggéey fii, gisuloo maa ngi liggéey fii, su ma téyee suma baag awee na la. Yéene nit ki mun na moo téye baagam génn, xamoo lu mu liggéey.
Waaye tamit Nekk bu dul man su ma óoree ne yaa ngi liggéey ci media, du problème, mun naa xam ne sometime tey.
ñu dëkkal ko fu mu dëkkul. Doo ko xam, loolu mooy wax bi. Doo ko xam.
Mun naa xam ne sometime media bi mun nga am yenn programme yoo xam ne guddi nga ko mun a def. Beneen bi mooy bu fekkente ni yaa ngi liggéey ay restaurant ak yooyu, dinaa xam ne léegoo léeg night nga lay liggéey. Mais tey dama munti nangu, musoo maa xëy gis la nga gàddu mic, musu maa xëy gis la nga gàddu caméra. Every day nag guddi kese nga maa romb, kanaa guddi kese ngeen di record?
Waaw, yéenay dañuy record guddi kese.
Waaw, yéenay.
Am na ndax amut, waa VOD uyu leen ma. Am na ndax amut.
Mais
am na time yoo xam ne guddi rek la ñu liggéey.
Waaye am na time yoo xamante ni suba bi ngeen di record.
Waaw, waaye mun naa am man liggéey guddi bi lay def.
Yow
Man amoon na jamono liggéey guddi bi laa daan gën a def liggéey suba.
Waaw kay, waaye da ngay def ñaar yëpp.
Waaw, léegi gars yi, waxtaan bi comme nu ma leen ko waxee rek, lii suñ si waree wax tey Mamadou ba bor set, te dinañ ko def de tey ji loo pare pare naa ko. Ñu dem ci, balaa ñu dem ci break rek, ma jaajëfal suma sponsor yi, ndax bu dutoon ñoom soo bi du am. Wax dëgg neex Yàlla, ñu ngi si jàpp ba mu dëgër. Style bi ñoom ñoo toj ñii, lu ñu waxut kenn waxut ko. Ba pare Modou, tey balaa ngaa ñibbi, suma sponsor yi kenn am na ñoo xam ne ñu ngi la amal gift yu nice yi nga xam ne moom macha Allah. Lii Yaa Fi Toj bi rek la am.
Macha Allah.
Gambia ba mu daj, Yaa Fi Toj bi rek la am fii si Voice Out Digital. Di nuyu APS International, comme ni ma leen ko waxee rek, APS, ñu ngi fi di yónnee xaalis. Soo bëggee jot sa xaalis si lu yomba rek, dawal foofu noonu. Ti Trending mu ngi fi moom tamit, mu ngi def lu nice, Arms Couture, Bidiw Couture, The View Apartment, Pericles, ñoom ñëpp a ngi fi, ñoom ñëpp a ngi fi daal. Ñu dem, suñ ñëwee rek mu gën a neex. Assalamu alaikum. And again, welcome to another brand new season of the Yaa Fi Toj.
Waaw, Yaa Fi Toj. Yaa Fi Toj.
Gambia, kii moo fi toj, tojaat fi, kenn du fi toj, moom rek. Toj rek, toj kese. Xanaa rek jeex na.
Season 2 la ñu wax. It's your girl, Tida DK Badji. Dara du fi yomba. Ñun ñëpp xam nañ nuñ ko di defee fii si programme Yaa Fi Toj bi. Yaa Fi Toj bi nag bii yoon, nar naa saf de, ndax dinañ am ay politiciens, ay artistes, designer.
So I'm a guitar player. Ci guitar bi laay composé samay songs lu ci ëpp. Sometimes ma composé yenn ci piano bi. So anytime bu may perform sur scène, damay play ak sama guitare.
Képp ki nga xam ne yaa ngi si biir dëkk bi, nga am fi nga toj wala di liggéey lu rafet, di liggéey lu nice, mun nga ñu contact.
Yaa fi toj.
Yaa fi toj.
Yaa fi toj. Non, yaa fi toj.
Comme fu ma jógee rek laay dellu si. Gambia ñu ñor. Whatever we have, Gambia lañ ko dee indi.
Follow suñ Facebook bi, Instagram, YouTube, fépp lañ nekk. Fépp fi nga xam ne nit mun na faa gis nit rek, ñu ngi fa. Nga ñëw toog jàkkaarloog man, jàkkaarloog askan bi ñëpp, nga wax ñu fi nga toj. Xanaa du loolu neex na? Yëpp fii la moo fu ne saa su nekk, comme nuñ ko dee defee rek, time bi 8 PM fii si Voice Out Digital.
Yaa fi Toj Season 2 on Voice Out Digital, your hottest of the hottest TV show in the Gambia. Yaa fi Toj, ngeen si àndandoog seen xarit, seen soppe Tida Badji. Yaa fi Toj every Saturday ci Voice Out Digital. Yaa fi Toj, programme bi dab seen bànneex, ngeen si àndandoog seen star Tida Badji. Yaa fi Toj, yow mii yaa fi toj. Proud sponsor by Arms Couture, Biddew Couture, The View Apartments, Tea Trading, Pericles, APS International, your number one choice for international money transfer to Africa. Yaa fi Toj on VOD every Saturday. De ko seetaan yow.
All right, welcome back. Ñun ñoo gisandoor sponsors yi luñ def si programme Yaa fi Toj bi, gis ngeen ko yëpp. Ba tey rek, ak lu mu leen ko waxee rek, maa ngi am Modou Lo. Modou Lo instant yi moo toj, wax rek lay def, wax naa leen ko, lekkut naanu du wax rek. Ñu ngi wérante nag depuis buñ toogee si Yaa fi Toj bi, wax nañ waxi sëy lu am solo li nga xam ne xam naa ne soo leen si jàngut yëpp, waaye benn moom mun ngeen si jàng, Modou. Ndaxte jàng moom du lifi nuñ koy waxee.
Du wees.
Waaw, du wees. Saa su nekk rek dangay jàngal lu ees, ñu mun a oytu bañ a dugg si sëy yoo xam ne tey dañu dugga, ëllëg ñu tas, wala gannaaw ëllëg ne ah, kii de moo fi sëyoon nii. Dëgg la nag, ku nekk su sañoon mu sëy ba sëy ori gaay duñ ko weere, xam nga joolaa laa, du ma dégguma olof bu seet. Waaye ku nekk bu sañoon mu sëy ba sëy, waaye nu jamono mel ak nu jikko yi mel léegi tax na ba kenn yaakatut si sëy. Waaye ba tey rek ñu ngi fii si programme Yaa fi Toj bi fii si Voice Out Digital. Nee naa leen ne lu Voice Out Digital filmut rek baaxut.
Waaw.
Yëpp fii la. Modou, ba tey rek léegi dinañ dem suñ next topic bi mu nekk li nga xam ne.
Waaye bala ñoo dem si next topic bi, dafa am loo xam ne dama koy wax kilifa yi. Ndax yenn sëy yi moom, mën nañu wax ne kilifa yi ñoom ñoo dee lor seen doom yi. Tey mën nañu wax ne kilifa diine yi, ñi nga xamante ni dañuy dund diine, lu waay am, gannaaw mën ngaa yore seen doom rek, ñoom soxlawuñ leen, danañ def farata.
Lu waay am nga takka yow. Modou, xam nga lan la.
Nañ def farata si jumaa ji rek. Après ñoom luñ bëgg rek mooy yow yoreel leen seen doom.
Hay.
Yoreel leen rek, maanaam buñ am benn problème boo Waaw, yow amal loo xam ne tey mu yaa ngi koy suturloo ba mën a yore sa jabar.
xam rek jël.
Loolu du seen problème. Danañ la takkal takk boo xamante ni mën na moom takk silence lañ lay defal. Nga takk si suuf, yore sa jabar, ngeen dund afiya si jàmm ak salaam. Mais tamit léegoo-léeg nga dem si yenn kilifa yoo xamante ni boo gaaru Pajero duñ la may.
Dëgg.
Dañ lay jaay.
Waaw.
Moo tax kon waa ji wax na ko, nee na léegi war a sëy yu bari ñu ngi wax maye. Diw la ni may diw. Mais am na yenn sëy yoo xam ne dañuy wax ne diw la ñuy jaay diw, ndax am na yoo xamante ni price la.
Waaw, price la, wax dëgg Yàlla, am na ñoo xam ne moom dinañ la laaj nag, laaj la béy, laaj la kër.
Laaj la ay
Waaye ñun Baajikunda, ñun dalasi soo ko amee rek ñu may la jabar. Xanaa du Baajikunda ñoo riis? Waaw.
Ah, baax na.
Seet si ñu.
Baax na. Kii de su ma déggee ne laaj nga, di nga am problème de.
Non, Baajikunda ñun loo am, laajteel ku la ne.
Ah, am na ñu ma gis ñu sant Badji de, wax dëgg Yàlla li ngay wax gis naa ko si.
Ah, jeex na tak. Ah, yow it Modou, du ma toog nag si kanami caméra bi di wax lu amul.
Ah, ay ca kon.
Kon nag jeex na. Waa ba tey rek gars yi, nu ma leen ko waxee, waxtaan bi moom nar naa neex neex neexaat. Suñ toppee Modou rek duñ fi jóg. Ñu dem si next topic bi. Modou, fan yële passé gis nañ ne taxi driver yi xëy rek ñoom it sañ taka ay téere, taka ay pot, ñu ne ñoom foog ñu toj dëkk bi. Maanaam foog ñu def seen strike tamit, bu kenn liggéey, noonu laa ko mën a waxee. Ndaxte bu ñoom buñ jógul rek, liggéey dafa jafe si ñun. Dina jafe si ñuy dem school, dina jafe si everybody. Mu waral li nga xam ne lu métti la woon, ndaxte tey fii ku sañoon, dëgg la, ñëpp am nañ moto, waaye da ngaa gis ne 30% bi rek a am moto, the other 70% ñëpp dañ dee dem struggle ut moto. Ñooñu jékki-jékki rek teg seen ay luwaa rek toog si bem dëgër. Naka nga gisee loolu?
Am ma mbégte ak kontaante ci beneen topic boobu nga laal, ndax tey wax dëgg Yàlla ñu ni neen ñoo dekk si dëkk bi. Tey bu fekkente ni gis nañ yoo xamante ni mun nañu wax ne ñiy dund ci dëkk bi dañ si am coono, day baax ñu ci débat. Wax dëgg Yàlla, taxi driver yi nag, man benn boor lay blame ñoom.
Dëgg.
Waaw, dama leen di blame.
Blame am na fa.
Waaw.
Waaw, mooy ñan?
Ndax tey nit ku si nekk si sa liggéey si nga war a mënee fayda ba tey doo ci am yenn tolof tolof yi. Mais tey da ngay gis ne dafa am ñoo xamante ne si seen biir liggéey boobu di taxi driver, da ngay gis ne muy van driver, muy taxi driver, dafa am loo xamante ni tey dañ ko yàgg a def, client di si teg bët. Wala tey bu fekkee am nga moto sax, dafa am yoo xamante ni yaa ngi koy gis tey, loo xamante ni muy coono boo xam ne moom la client yi di daj. Before ñuy ñëw si strike bi, dëgg la, am na lu leen naqari bañ jël seen décision. Mais da ngay bàyyi xel tey bu fekkente ni ay lu mel ni Tabaski ñëw na. Boo taxawee tey ba Coopérative war a dem Banjul, boo amut 100 wala 200 duñ la yóbbu.
Doo dem.
Yaa ngi xool loolu.
Métti na.
Xam nga tey liggéey bu nekk nañ ko def si yoon. Nit ku si nekk, nee naa la si sa liggéey si nga mën a jaamoo Yàlla. Mais am na ñoo xamante ni xaalis la ñuy gis trop. Te gis nga xaalis moo la mën a dugal ci tuuxi doona léegi léegi. Tey da ngay dugg si, da ngay dem lu si mel ni ay garage Brikama. War a dem tey lu mel ni Tabakoto. Mu óor la ne tey garage bi bëri na client. Driver yi ku ñëw, xam nga fu mu lay wax?
17 lañ daan dawee de.
Waaw, xam nga lu mu lay wax? Gannaaw Tabakoto ngay dem te client yi Tabakoto yi bëri nañ fi. Buuba Zone lan lay wax? Buñ demee ba Buuba Zone ne la Kaw Johnson la ñuy am. Diggante Kaw Johnson, diggante Serekunda ba Tabakoto, ñetti paas di nga ko fa def. Loolu dafa ñaaw.
Ñaaw na torop.
Loolu du yoon. Xam nga tey bu fekkente ni yooyu war nañ, yàgg nañ koy gis. Ñu jël seen décision ne dañuy def seen strike. Xam nga lu si bëri ci blame bi day dem ci ñoom. Ndax tey buñ bàyyee xel paas bi, dañ ko wàññoon. Wala 8 dalasi lañ daan fay.
Waaw.
Time corona bi lañ indi 10 dalasi.
Waaw.
Am understanding ci ñoom ndax lan passenger yi ñu wàññi.
Waaw.
Léegoo-léeg nga dugg si van benn tu lu foo waroon nekk ñaara fay nekk.
Toog fa.
Understand nga? Taxi driver tey dañ gis ne si gannaaw ñaara fay ne.
Waaw.
Boo waroon a fay 7 dalasi wala 8 dalasi, da nga koy fay 10 dalasi.
dalasi, Waaw.
Ngir lan? Understand boo leen understand. Mais après corona daf fi jógee, loolu continuer.
Corona jógu fi de.
Wala dañ jàpp ne loolu jógee na fi, maanaam ba nga xamante ni tey dëgg la corona ngi ci réew mi.
Waaw.
Waaye tey niñ daan wàññee moto yi, yaa ngi koy gis.
Waaw, non, wàññeetuñ sax.
Léegi moto yaa ngi fees.
Wàññeetuñ.
Moto bu si nekk loo war a fay, lu sa moto di jël loolu ngay eb.
Loolu ngay eb.
Te taxul still yaa ngi joxe 10 dalasi boobu.
Waaw, because amoon na temps yële passé, am na jànxa boo xam ne jot na si am problème ak benn taxi driver si benn 2 dalasi rek. So ñëpp naan ko, "Sister, yow waruloo nekk fii di xuloo taxi driver bi ngir 2 dalasi." Mu ne leen, "Aha kañ, suma xaalis dama ko ñaxa." Te soo ko seetloo tamit dëgg la, Modou, man tey jii nii sax su ma waroon a dugg ne la suma weccit nga bañ jën, dinaa xeex de, dinaa xeex de.
Ndax xam nga luy problème bi mooy, su ma jëlee si Tida 10 dalasi, jël 10 dalasi Sala, jël 10 dalasi Faat Badji wala Aida, su yàggee 2 dalasi yooyu dara la.
Dara la kañ, wax dëgg neex Yàlla.
Understand nga? Man moom amuma problème. Mais nag su fekkee dugg naa si oto, el jël 10 dalasi jox la, su ma la laajee coins, nga tontu ma si njëkk ak teraanga, dinaa la ko bàyyi.
Waaye bu la tontoo tonti
Non, bu ma tontee Robis daf ma koy jox ba fu mu bëgg ñu dem. Gannaaw paas bi dégguma ne 10 dalasi la.
Kii mooy Modou, wax naa.
Waaw, waaye nag li problème bi mooy, man mën naa maye suma 2 dalasi. Loolu amul problème. Keneen bu koy kaas, danaa ko wax ne ko kii li muy kaas rayital la, même bu ma mayee suma 2 dalasi.
Waaw.
Rayitam lay kaas. Loolu du problème. Waaye nag dafa am loo xamante ni it ñoom sañ nañ fay kaas bu fekkente ni ñu ngi dund ay tolof tolof si seen digganteeg transport bi. Tey da ngay gis ne moto war na jóge fi dem Sénégal, am si problème. Te mais bi am na moto yu dugg see Gambie fii nii, jàmm ju ñuy am fii sax, amaana transport union bu nekk si biir dëkk bi mënuñ ko ci am. Ndax tey léegoo léeg nga gis moto yoo xamante ni lu si mel ni truck yi bi port bi dañ ci am problème. Léegoo léeg tey nga gis tey lu si mel ni Baba Tenda bi fële na le si pont bi dañ ci am problème. Xam nga loolu yëpp seen droit la pour ñu kaas ko. Garage yi tamit dafa war a am, ndax tey by right dëkk bu Ñàkk garage moo tax liggéey bi teguñ ko si yoon.
Modou, doguma la. Modou, balaa ñu kaas garage, ñu kaas tali.
Waaw.
Boo déggee di kaas foo taxaw, nga kaas fooy daw.
Fooy daw.
Man fooguma ne kaasi, dëgg la, ñoom am nañ seen reason. Fooguma ne kaasi garage war naa tax ñoom ñuy wax ne duñ bañ a dem. Ndax soo ko seetloo ba seetlu, garage fan lañ leen a utal garage?
Loolu mooy problème bi, ndax dëkk bi dafa xat.
Nañ dëkk baa xat ba pare. Nañ kaas tali. Ñu door a waxi garage. Bon, foog naa ne gars yi war nañu seetluwaat tamit lu gars yi di kaas torop. Ndaxte balaa ngaa kaas lal, fooy tëdda nga kaas néeg booy dugga ba tëdda fa, moo gën a am solo. Waaw.
Ayca.
Loolu moo nekkoon si suma lii daal.
Waaw, xam nga tey gis nga foofu dafa am solo, ndax tey buñ bàyyi xel dëkk bi ndaw na, tali néew na, moto bari na.
Bor bu set moto yaa ngi wàcca.
Ah, man de su may dem radio, man seetlu naa ne bañ toxoo ba léegi musuma dem radio te leetuma.
Seetal loolu. Yaa ngi nii tey sa late nga si Yaa Fi Toj.
Tey dama late, waaw. Tey fu ma jaaroon la moo tax.
Tey ñëpp a late si Yaa Fi Toj bi.
Waaw.
Xanaa du ñuy ñoo fi toj.
Di wax driver yi rek ne leen nañ di seet si Yàlla si seen liggéey. Nañ di seet si Yàlla.
Jàmbaar lañ nag, wax dëgg neex Yàlla.
Ndax wax dëgg Yàlla, maak ñoom sax am na benn programme bu ñu doon def, suma programme ak taxi driver yi. Am na si benn station moo ko doon def, waaye dafa am loo xamante ni tey da ngay gis ne taxi driver yi léegoo léeg tamit foog ñu wax ci police yi.
Waaw, ku wax si bii wax si baa.
Foog ñu wax ci police yi.
Ori amoon naa gan boo xam ne mu ne police yi liggéeyatuñ, dañuy teg susu si yoon bi.
Waaw.
Ma ne ko loo miin si loolu? Mu ne ma ku romba ñu ne la jox ma 50, jox ma ndéewo.
Léegoo léeg da ngay gis benn seven passenger boo xam ne boo duggee si borom def na ko 10 people.
Waaw.
Tey nga xam ne yoon bi may jaar police ang fa la, looy wax mooy keeyaw ma.
Waaw.
Lan la gëm na xaalis, su ma demee lu ma ko jox rek daf may bàyyi ma dem.
Wax dëgg.
Te tey même yow suuraale woo ñi nga xamante ni tey amaana yaa ngi leen dugal ci biir moto bi te mënuñu comfortable. Tey dafa am loo xamante ni àq la de, te gis nga àq benn benn ñuy xeeb moo mën a toroxal doomi aadama.
Waa, dëgg la, waaye Modou, doguma la, fooguloo ne police yi tamit seen salary doyut moo taxit ñuy def loolu? Ndax seen salary su doyoon rek, fooguma ne dinañ taxaw si yoon bi tamit di jël ay 10 10, ay 20 20, ndaxte ñun taajale passé sax, ñun sax amoon nañ tuuti cas ak benn police station, waaye boobu naa leen ko lebee beneen yoon rek, wax leen ko naka la jaare. Modou, fooguloo ne tamit government baa waroon a yokkal loxoom rek, bégal loo gaa yi nga gis na ñu mun a def seen liggéey bu baax? Ndax saa yu nekk rek ñu ngi wax waxi police yi, saa yu nekk rek ñu ngi wax ne police yi soo leen joxee lii rek dang dee mën a rëcca, ba tax na léegi kenn defatut lu baax.
Wallahi, bëri na police yoo xamante ni am na luñ suturloo, seen salary baax na, mais doyluwul.
Dëgga.
Lii dañ koy wax de. Am na noo xam ne seen salary doy na, mais doyluwuñ. Luñ gëm mooy bëgg naa wàcc rek ne compte naa nangam tey.
Waaw, ne tey wàcce naa ak
Tey wàcce naa ak nangam. Xam nga, mais am na ñoo xamante ni kenn du ñoom. Gis nga, bëri na police yoo xam ne boo defee sa yenn nonsense, bu la neexee ekkatil 1000 dalasi jox leen, gisuñ Dinañ la def loo xamante ni ëllëg doo jël daal beneen décision pour defaat lu ni mel.
ko jël. Loolu dëgg la.
Kon foo dem, muy ci liggéey police, muy driver yi, di nga fa def fekk ñoo xam ne tey mooy loolu. Waaye dama ne ñi nga xamante ni ñoom ñoo corrupt ba xam ne corrupt nañ, ndax ni ku si nekk sa jikko xam nga ko.
Waaw.
Kii da am na benn jikko boo xam ne bu wéetee na xam ne lii suma jikko la. Tey day baax boo wéetee di si seetaat bu baax a baax. Seet li bon génne, seet li baax di indi pour nit yi di la naw.
Dëgg.
Waaw.
Dëgg. Waaw, ba tey rek, taxi driver yi, comme nuñ ko waxee rek, xam naa ne yéen a ngi seetaan Voice Out Digital, ndaxte suma xarit lañ, su ma dem liggéey saa su nekk ñoo maa yóbbu. Ñu ngi leen a ñaan ngeen bàyyi si xel torop, ñun ñëpp benn lañ. Yoon bi dina ñëw, garage bi dina ñëw, bu ñëwee ñu ngeen kontaan, ñun tamit ñu kontaan, waaye bu leen fi defati strike de. Su ma fi déggatee am na taxi buy strike, maa yéen la.
Te mënuñoo understand ne tamit nekkul ñun ñëpp am jumtuwaay.
Wax dëgg neex Yàlla.
Léegoo léeg nag nga gis ndeysaan, xam nga ñan laa gën a respecté si dëkk bi?
Waaw.
Borom pick-up yi.
Ndeysaan, macha Allah.
Nga gis maanaam seen pick-up bi dañ ko lay eb bom fees Tey ngir lan?
ba fees tepp.
Am benn understanding si ñi nga xam ne ñoo leen nekk si taxi tali bi.
Nekku ne amuñ xaalis pour fay paas, waaye gisuñ moto.
Amuñ moto.
Dëgg.
Tey dafa lay gis te am na maa si tiida gi, am na si ñoo xamante ni boo demee ñu may liif, suba yow la ni yendoo. Moo tax ñu si bari bi laay bu ñu ñàkk moto sax jaral na leen dox.
Loo jëlee exemple si man nag? Modou, lu ma la def?
Maag yow ñooy lii problème, foog ñu gaay
Lu ma la def?
Foog gaay understand rek.
Waaw, ba tey rek, dinañ dem si suñ next topic bi, because xam naa ne time bi léegi tey gaay ne ma time bi jeex na. Next topic bi dinañ si waxtaan affaire yi rey bi. Xaw ma rey bi laa ko, xaw ma dee bi. Yëpp la. Modou, jamono yi ñu nekk nii, ku wax si lii wax si lale.
Waaw, waaw.
Waaye dee bi nekk li nga xam ne, rey bi nekk li nga xam ne bëri na ba kenn ñemeetut. Boo génnee sax yaa ngay xalaat ndax dinaa ñib si waat. Bu njëkk nag, wax dëgg neex Yàlla, dëkk bi neex na neex boo xam ne, wala safe na safe boo xam ne, su la neexee dem ba gannaaw ëllëg ñib si. Waaye léegi ku dem tey, yaa ngi xalaat ndax di nga ñib si waat. Bëggoon nañ ñu waxtaan si tuuti, ndaxte yaa ngi si mbër yi. Saa su nekk yaa ngi si bij bi, foofu ngeen dee defee yenn saa seen programme si. Dang dee fekkee lu bëri. Ñu moo tax it ñu bëggoon nag nga wax ñu si tuuti. Mun naa am kenn du benn wala ñaar rek dina toog dina la déglu ne, ah, Modou de lu mu wax, ah, dëgg la, xaaral ma def nii, xaaral ñu defee ko nale.
Léegi dama ragal ne comme si axiru zaman lañ ne, maanaam moo doon mujj ak jamono. Ndax tey buñ bàyyi xel, man dama ragal ne booy dañ foog ne ay xar lañ dëkkal, wala ay bëy, ba fu leen neexee ut paaka rendi, wala jël paaka jam nit.
Kooku tey mu wóor ne li mu doon jëriñ société bi sax, yow mu tekkiwul dara, yow yaa leb fanam. Waaye nag gis nga uude nu mu la gisee rek noonu la lay ëwale. Nit rey na fi pare am jaamu di doxi soxlaam. Reyaat na fi am jaamu doxiwaat soxlaam. Nit rey ñu jël la teg la benn place, sa añ, sa reer, sa ndéwo, everything daf la fay fekk, yaa ngi enjoy. Yaa ki reyul yéen a yem. Ndax da nga rey ba pare am jaamu, continuer am jaamu. Mais nit ku faat bakkan warul tañ am jàmm ba kere ba muy dee moom. Moo tax tey rey yomb ci dëkk bi. Gis nga tollu na jamono Gambie boo fi déggee rey, bala nga koy déggaat di nga dem ay at. Maanaam kenn kenn rek la ñu daan dégg lu bëri ne mooy rey. Mooy kun Yàlla suñu borom. Mais dama munti nangul tey li ñu daan jox fas yi ñu koy naan buñ feebaree. Loo xam ne bu ko fas wi naanee sax bala muy wér problème la, dana fa nekk di ñami, yow doomi aadama nga koy jëfandikoo pour nga rey bakkan lu
Lu ndaw la.
Ndax fan yële na le si bij bi lañ nekk si suñ làmb ji. Benn mbër bu ñuy wax Afrique Noir ci Army Force bi la nekk. Soldaar la waaye mbër la. At the same time.
Ah, mbëri soldaar am na.
Waaw. Army Force bi fii nii mba nu mu tuddati? Kootu Kuare.
Kootu, ok.
Waaw, police force am na. Gos police yi am nañ fi écrit. Bala ñoom Bala Gambie ñoom yëpp foofu lañ nekk.
Ah, ok.
Afrique Noir ci Army Force bi la nekk. Moom moo doon bëriyantu ak xale yi, ndeke xale yi ñu ngi gis xaalisam si poosam.
Oh.
Yenn booy jël xaalis bi, jël ci moom xaalis bari. Mu jàpp si yenn booy nag ba dóor leen.
Oh.
Léegi nag si biir riite bi yenn booy wiiri dem si police bi report wane ne kii daf leen doon rapino.
Ok, ñoom i neen.
Ñoom ñi nga xam ne ñoo sàcc bañ daaxee leen.
Waaw.
Ñuñ jàppul ñu rëcca.
Waaw.
Ñoom ñoo dem report loolu ci police bi.
Ok.
Léegi ñu nekk si problème boobu, président Gambia Wrestling Association di ko jaajëfal, Serigne Faye Thiam, dem taxaw affaire boobu. Moom Yàlla def na ne njabooti làmb fu ñu nekk si ak tolof tolof mu ngi fa.
Dafa Taxaw.
Mu taxaw loolu ba loolu solf. Tey maa ngi dégg ne di seen boo yooyu noonu ñoom ñoo defaat beneen siin boo xamante ne rey nañ doomi jàmbur.
Métti na.
Xam nga dafa am loo xamante ni dafa garaaw. Moo tax fan yii boo demee si bij bi, yow innocent bi sax da ngay gis police yi fekk la foo toog kof la. Tey lu ko waral mooy ku tekkiwul dara si dëkk bi moo indil loolu doomi aadama yi. Ñoo xamante ni demuñ ci bij bi daan loolu enjoy seen life ñoom ak seen famille. Yow indil nga sa boppa coono, indil ñeneen ñu si duwul dara coono. Di see leen na le benn booy si biir mbapat bi noonu ñuy enjoy. Si la benn booy ñëw sàcca fuuni lii bi. Làmb ji yëpp toppa ko. Bañ ko jàppee, dañ ko bëggoon rey. Président Gambia Wrestling Association moom moo si def jàmm, négocier ko bañ bàyyi ko, waaye konoon kooku dootuñ ko wax. Understand nga? Tey façon yu mel noonu suñ leen di gis ci dëkk bi ñuy def yeneen nonsense yi, koo si téye denc ko bu mu génnaat. Waaye xam nga lu ñu yombal léegi, bail dafa yomba trop.
Bail dafa yomba de moom.
Bail dafa yomba.
Ñu ne la andil ID card rek bail ko.
Da ngay def siin boo xamante ni di nga def nit siin boo xamante ni tey daf lay wóor ne kii war na si tëdd ay at. Yow nga yóbbu ko police, mu óor la ne tey kii yow mi ko yóbbu yaa ngi bàyyi xel dem mooy loolu. Da ngay joxe gannaaw nga gis morom mbokkam bu ñëw bail ko.
Waaw.
Kooku tey da ngay dem rek dégg ne moom muñ bail Defaat na di seen problème ñu dugalaat ko.
Bàyyi nañ ko, waaw.
Léegi tey yow gannaaw def na benn yoon bail nañ ko. Bu fa duggee sax mën nañ ko bailaat. Dafay yomb, moo tax nonsense bi di bari.
Waaw Modou, lan nga foog ne lu tax, lan moo tax affaire si bëri, lan moo tax rey beeg lifit bi, tëj bi tamit Modou, gis nañ fi ñoo xam ne tëj leen fi ay ñaata at, buñ leen bàyyee ñu def luñ fi defoon rek.
Waaw, foo ko kon ñu bañ leen di bàyyi, ndax tey ku bëggul dara dafa am foo koy teg, bu mu gisatul kara kenn dootul def.
Waaw, waaye xam nga lu nekk lu wàlla tamit.
Waaw, lu nekk luwaa la.
Waaw.
Waaye dama foog ne tey nit ki am na noo koy yare. Man buñ ma jàppee tëj ma, bàyyi ma, ma dem ñu tëjaat ma. Bala ma fay génn war naa wax lu leer.
Waaw.
Ndax tey ñamoon naa ko. Xam naa li ma fa dugaloon.
Li ci nekk.
Xam naa ne lii moo ma fi dugaloon, lii moo baax, lii moo baaxul. Def naa ko. Jàpp nañ ma si. Yàlla dimbali na ma ba ma génn si. Pourquoi nga war a mën a defaat di same nonsense?
Non.
Tey bu ma ko defaatee, bu ma loxo tegee loxo warta mën a yomb ci man. Na métti ba ma xam ne daj naa métti boo xamante ni tey su ma génnee du ma defaat the same thing.
Dëgg.
Understand nga? Waaye mbir mi dafa yomba.
Yomba na moom.
Li ñu gis nga yi ñuy jël ndox mu ndox mooy jël tàggoog sa sogo bari na saxaar seeg ñoom seen. Gis nga loolu pour nga jël ko da ngay romb tiira. Man damay romb nit jote ma ak moom dara, muy taxaw di saaga suma yaay nu mu ko neexee. Aw ma ak moom affaire, amaana kook tey bu àndoon ak sagoom sax du def loolu.
Ko Def loolu, waaw.
Waa léegi pour lan tamit nga war ko jël?
Pour lan nga war a mën a jël loo xamante di nga dajak doomi jàmbur tey, da nga gis ne loolu ngay def tey, amaana nga romb koo xam ne li Modou Lo mën a muñ, moom mënul koo muñ. Nga romb wax waxi nonsense mu jëflante ceeg yow. Amaana yow nga rey ko wala moom mu rey la.
Waaw.
Mu àgg foo xamante ni mooy loolu. Te jamono jii nii dañuy bàyyi xel benn affaire. Tida, man sometime damay dem radio. Léegoo-léeg 2 o'clock laa fay jógee.
Si guddi.
Si guddi. Man ma war a dem par exemple Ebo Town. War a mën a téye loo xamante ni tey amaana war naa mën a aar suma bopp. Ba képp ko jël décision pour ray ma, man su ma ko rayee, war naa mën a évident boo xamante ni tey kii nangam ak. Waaye léegi da ngay toog, policiers yi nañ xàmmi, nañ di bëgg di xàmmi innocent yi ak ñoo xamante ni mooy loolu.
Innocent yi yaa fi am na ñoo xam ne dañ innocent, ñoo fi ñoo fi gën a mën a toj toj.
Waaye am na Am na ñoo xam ne, wallahi lazim, xamuñ dara lu dul Seen te teg si da ngay gis koo xamante ni tey day dee benn affaire pour aar si boppam.
liggéey. Waaw.
Bala lan lii mën naa koo téye pour bala maa dajee nit mu gaañ ma, ma jëflante si ak moom. Nga daje si police am si problème boo xamante ni mooy raw tulleeg màlle.
Waaw, loolu moom dëgg la. Waaye ba tey rek, Modou, waxtaan bi am na solo torop. Gars yi, comme ni ma leen ko waxee rek, suñ fi naroo toog di waxtaan, waxtaan yi askan bi daal du jeex. Modou, mu nekk waxtaan bu am solo. Léegi yow lan nga war a am pour wax ki nga xam ne mu ngi toog di la seetaan pour ñu oytu wante affaire yi rey bee yéene, ndaxte rey bi métti na?
Waaw, ndax jamono ji nii nag, gannaaw jamono ji ñun mënatuñoo futeeku si loo xamante ni ray bi dootul yomb. Ku si nekk aaral sa bopp.
Nu ñuy aaree suñ bopp?
Waaw, Yàlla am na ay maamoon yu mu fi indi. Tey mën naa am tey defal na loo xamante ni tey ku la jam paaka, ku la jam paaka du dugg. Gannaaw mënuñoo jam paaka bi mënut a bañ am.
Waaw.
Nga dem seeti aari sa bopp rek ba ku la jam du dugg. Bu fekkente ni tey ray bi mënta ñàkk, every day ngay dégg ne diw ray na, kële ray na.
Waaw.
Waaye yow mi nga xamante ni jàpp nga ne jëloo décision pour rey nit, te anytime mën nga jàpp ne ray bi mën na agsi si yow wala jamante bi, nga aari sa bopp.
Naka nga mën a aaree sa bopp, Modou? Loolu laa bëgg nga wax ñu
Bëri na nag, gaa yaa ngi amee ay yenn tul.
Modou, tul yooyu dëgg la?
Ah, laa ilaaha illallah.
Man joolaay rek laay gis ñuy def tul yooyu de, jël taka ko suma mbokk yi.
Yow joolaa
taka ko jël ñaas ñaas du dugga, waaye ndax keneen bu ko taraayee tamit du
Mën na nekk ku dul joolaa, ki koy def nit la rek.
Waaw.
Amaana nit kooku daf ko def jox ko joolaa bi rek, wala joolaa bi def ko jox ko joolaa bi.
Waaw.
Ku dul joolaa it mën na dem si joolaa bi mu def ko jox ko ko.
Waaw, yéen a dégg lu Modou wax.
Waaw, di bàyyi seen xel rek ci àdduna, ndax léegi jamono jii nii nee naa la si axiru zaman lañ ne, mu jëg jamono. Ku si nekk yaa war a mën a aar sa bopp, gën a moytu. Comme que dox di yenn heure yi dañ yu bëri si la ray yi di amee. Ñuy xool yan heure la ni moytu di dox. Mais nag dafa am yoo xam ne mënta ñàkk, ndax léegoo léeg nga gis koo xamante ni guddi gi bu doxul du am.
Dëgg.
Ni nit ñi di xëyee di liggéey, noonu la ñoo xamante ni noonu la ñu gontoo di liggéey. Tey da nga gis koo xamante ni day xëy liggéey, guddi gi lay wàcc ñibbi. Nga gis benn booy boo xamante ni tekkiwul dara si société bi. Daje ak moom ne ko indi loo yor.
Métti na.
Tey bu fekkente ni bañkan nga comme Modou Lo nag, da nga ko naan kaa ñu rayante rek, waaye lii du ma la ko jox.
Du ma la ko jox, wallahi lazim. Modou, bu nekk lu dëgga, because métti na nga liggéey ba bëgg a dee, liggéey ba soona, waaca war a yóbbu sa xaalis sa kër, nga tase kenn rek mu ne la jox ma ko. Bu dee man Badji Bassène sax du ma ko nangu, waxuma la maa si Modou Lo yi. Ba yéen daw, non, du ma daw, yow Modou xam nga ma. Ba tey rek, Modou, ñu ngi ñëw tëj, waaye ñu ngi ñëw dugga si élection bi. Mu nekk loo xam ne bëggoon na ñu sànni si tuuti rek balaa ñu dem, ndaxte élection bi nekk na loo xam ne mooy coow li bëri na. Ku nekk a ngi wax élection baa ngi ñëw, élection bi ñi yaa ngi ragal, ñi ngi ñu wax si lu gàtta rek, naka la nit di mun a def ba du si mun a am problème wala dara?
Di advice at Gambien ni rek, di leen wax ne politicien bi gëmut lu dul ku ko sànnil kartam. Gis nga kii di ñëw di réew mi, bu demee ba am réew mi, gëmul lu dul moom ak ay mbokkam ñu enjoy ko. Yow mi si topp nag di rey sa bopp di seet koy noonu, yaa fay des. Nañ bàyyante xel xam ne ñun ñëpp benn la na. Gis nga élection fi leen ko fekk, fi leen koy bàyyi, campagne fi leen ko fekk, fi leen koy bàyyi. Mais day baax ñun ñi nga xamante ni tey ñun ñooy doomi dëkk bi, ñuy xool ci yi ñuy def ba tey yenn musiba yi yan ñaanuñ ko Yàlla bu mu am ci ay élection.
Modou, am nga voters card?
Man, of course, am naa voters card.
Modou, loolu nga wax de.
Am naa voters card, da nga bëgg a campagne.
Waaw, dina leer, dinañ xam ndax Modou am na voters card ndax amul, ndaxte yëpp fii la mu leeree si Voice Out Digital. Modou, ma bàyyi la ñu tàggatoo rek, ñu tëj.
Jox leen dig daje.
Waaw, balaa ngay tàggatoo, sorry, Modou, gars yi, comme ni ma leen ko waxee rek, mu ngi Voice Out Digital, bokk na si family Voice Out Digital. Wax naa ne képp ki nga xam ne am nga loo mun rek, ñun dina ñëpp la ñuy xëjal. Ñëpp, ñëpp la ñuy xëjal, du xale, du mag, du paa.
Muy imam bi sax, su bëggee ñu jox ko fi programme. Xanaa du ñun ñoo fi toj?
Yéen a fi toj.
Waaw, waaw, Modou, ma bàyyi la nga wax gars yi sa programme bi.
Waaw.
Kañ la ak naka la?
Programme bi every Sunday la. Di wax gars yi ne leen Modou dafa yàgg génne stress même budul ci media bi.
Waaw.
Modou fu mu toog entertain la fay nekkee. Am ñeneen ñi nga xamante ni tey xam naa leen ñuy ay ndaanaan. Man loolu moo tax tey danañ bëgg di génne yenn stress yi. Ndax tey léegoo-léeg nga dem ci benn borom kër goo xamante ni day am benn problème. Kooku bu seetaanee Modou ci Rebatas, lépp day koy génn. Kon waaw, di leen joxaat dig daje, di wax ne kontaan nañ ci affaire yi. Di leen wax ne Modou it mooy borom làmb ji. Ñu bari nag bu ñuy xoolaan Yaa Fi Toj, dañuy xam koy Modou.
Dinañ wax ne, ah, Tida tey borom làmba bi la fi Te ñu ngi waajal gaay programme bu saf saf boo xam ne nañ toog xaar ko.
Borom làmba ji la fi dajal. Amul benn problème. Kon di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñooy doon bàyyi xel seen programme bi fi toj. Tey nag toj na ba noppi, mais beneen yoon lay daax. Di leen wax ne lu duuf si nag bi xajul si cin li. Jox leen dig daje ba next time. Jërë ngeen jëf.
Waaw Modou, balaa ngaa dem rek, xam nga man suma sponsor yi ndeysaan ñu am maanaa lañ.
Dang di ndaanaan nag.
Comme nu ma la ko waxee rek, lii yëpp Voice Out Digital la moo am. Si Yaa Fi Toj bi.
Dang di ndaanaan.
Wax ma, depuis bi nga commencé di dem programme, fan nga dem ñu jox la gift?
Mosta am.
Ah?
Mosta am.
Mosta.
Man moom du ma ne Yàlla ngi lay nuyu te gisuma suñu borom. Boo amoon ne dama naan leen, mais mosta am. Surprise bii may waaj a gis nii, fii rek laa ko mën a
Lu duuba fi nekk nag, doo ko fi génnee ndax cat dafa gaaw, Modou.
Waaw.
Wala gars yi te ñu ñëw, xam nga booy yi ñu ngi fi wax ni te ñu téye la si bunti kër bi rek nangu ko.
Dama koy kii, dama koy boobu su ma fi laa ko kii.
Loolu moo taxoon ma ne la nga sol xaftaan ndax amal naa la gift.
Billaay, dafa am fu ma jaaroon rek. Bañ koo wax gars yi rek. Am fu ma jaaroon.
Léegi Perekuls ñoo la jox lii.
Waa Pere.
Perekuls.
Perekuls.
Waaw.
Ay ca gàcci ngaalama.
Waaw, compagnie boo xam ne la, mu ngi fii si Gambia bi. Doomi réew mi ko moom, Gambien la nag. Mu nekk compagnie boo xam ne yow mi nekk Europe, bëgg a yónnee Gambia dara fii, dinañ, te lu ñu laajte nag bëriwut, dafa yomb ba bëgg a dee. Wala nga nekk Gambia bëgg a yónnee dara si Europe bi, si UK, mu yomba ba bëgg a dee, danga leen a contact. Number si dinañ ko binda si suuf, ñu ngi bokk si sponsor yi. Ñoom nag ñu ne lii lañ la may, bu ko ubbi de, lu bëri fa, lu diis, mënuma koo téye.
Di gàcce ngaalamal waa Perekuls, ndax ku ne xam ne ne kenn du ñoom. Ñii luñ jaayul baaxul.
Baaxul.
Nee naa la ñii luñ yónneewul rek du agsi. Ñoom luñ yónneewul day am ay njuuj njaaj. Kon dañ leen di jaajëfal
rek. Te xoolal, noo joxe, yow noo joxee sa bagage, noonu nga ko jotee.
Gàcce ngalaama.
Duñ laal, duñ teebi. Xam nga am na ñoo xam ne da ngaa dem ñuy xooti bagage, xooti carton bi di seet lu ci nekk.
Kanaa ma ne la, Perekuls ñoom lu ñu yónneewul du agsi.
Waxal Perekuls ñoo fi toj.
Kanaa kon ñoom ñoo fi ne.
Waxal Perekuls ñoo fi toj.
Perekuls ñoo fi toj. Di leen wax ne ak man ak Yaa Fi Toj, du ma mos a bàyyi.
Waaw gars yi, comme ni ma leen ko waxee rek, lii lañ leen fi amaloon si programme Yaa Fi Toj bi. Wax naa leen ne saa su nekk suñ toogee si kanami caméra bi rek duñ fi bëgg a jot, ndaxte Yaa Fi Toj bi nekk na soo boo xam ne Gambia instant yi ñun ñoo fi toj. Di jaajëfal suma sponsor yi, duma tay di leen a jaajëfal ndaxte ñoom la. Buñ neexoon rek téye seen loxo ne duñ si def dara, waaye ñu ne déet, duñ ko def. Mënoon nañu gis suma ñaawaay bi rek ne, Sala Ndiaye, ñun ne duñ bokk si sponsor Yaa Fi Toj bi, waaye defuñ ko, ñu ngi si jàpp ba mu dëgër. Di jaajëfal T Trending, Arms Couture, Bidiw Couture, Pericles, APS International ak The View Apartment. The View Apartment tamit mu ngi fii si Gambia bi, doomi réew mi ko moom. Moom it appartement bu baax, bu nice la am. Appartement boo xam ne, Modou, xam nga Gambien bi dañ bëgg lu baax.
Waaw.
Yow mi jógee Europe, yenn saa yi dëgg la, yaa ngi am sa kër, waaye bugguloo ku la disturb. The View Apartment mun nga faa dem. Te Modou, téye sa gift bi bu baax de, balaa gars yi di ko jël. Gars yi booy dañ gaaw de. Waaw, boo ko noonu.
Moo gën a wóor. Alelu golo sa lex ba.
The View Apartment ñu ngi fii, sori wuñ ba bëgg a dee. Ba pare Modou, lu ñu laajte lu ndaw la.
Mooy lan?
Lu ndaw, taransu. Loolu rek ngay fay tëdda AC bi. La ilaha illallah. Modou, The View Apartment instant yi ñoom it xoolal.
Xam nga si lu ma neex si ñuy bàyyi xel Yaa Fi Toj, dañ bëgg lu baax.
Dañ bëgg, non, xam nañ ne ñu baax a fi nekk.
Waaw, waaw, kenn du ñoom.
Waaw, ngeen bàyyi xel The View Apartment. Yéen mi nekk Europe bëgg a ñëw Gambia, yéen mi nekk Sénégal, anywhere si world bi, nga bëgg a relax, doo am kenn ku la disturb, kenn du la foog a naan la kaasoo bi jeex na de, lii bi jeex na de. Seet leen The View Apartment. Di leen a jaajëfal yéen mi toog di seetaan Yaa Fi Toj bi, comme ni ma leen ko waxee rek, Yaa Fi Toj bi programme bu mag la. Di jaajëfal suma team bi, caméra team bi. Tey moom am nañ fi jigéen boo xam ne si gannaaw caméra bi la nekk. Ma ne ko mu seet ndax mu ngi record, ndax record. Empress, di ko jaajëfal, di jaajëfal Youss, moom it saa su nekk mu ngi fi, teel a ñëw nag, teel a fix bagage.
Moom suma raka la. Di jaajëfal Aida. Aida moom it mu ngi def liggéey bu nice. Saa su nekk rek mu ne ma, ma fixal la daalay, ma fixal la lii. Di Assane tamit, moom tamit si la bokka, mu ngi def lu nice. Boss Lady bi tamit, comme ni ma leen ko waxee rek, ba tey mu ngi fi. Dinañ commencé na di defaat GoFund. Xam nga last year defoon nañ GoFund, waaye this year tamit dinañ defaat GoFund pour mu dellu. I am your host, Tida DK Badji. Ciao, ba next time. Bye.